Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Man la Barthélémy Dias, may dellu si waat tey ci les vidéos de Barthélémy Dias l'officiel, ñoo waxtaan si ak yéen mbokk yi ci lu ñu ñor ñun ñëpp, mooy ëllëgu Sénégal. Bu ci njëkk, mais ñaax bépp doomu réew mi bu Yàlla may mu am jot mercredi le 23 juin mu wuyi ci appelu M2D fële ci terrain bu nekk HLM Grand Yoff, en face stade de l'Amitié. Mais biralaat encore wax ji, le lieu de la rencontre, c'est le terrain de Grand Yoff en face stade de l'Amitié et non à la place de l'Obélisque. Ngeen góorgóorlu tamit waxtaan ci ak seen mbokk yi ak seen dëkkandoor yi, ngeen mën a jàllale message bi, ndax nit ñi xam ne ni que bii organisation dañ koy amal ci terrain bu nekk fële ci Grand Yoff en face stade de l'Amitié. Mbokk yi nag, appelu M2D bi dafa am solo, mu ñor ñu lool, parce que fu réew mi tollu tey, foog ñu joxante loxo, doon benn say, bokk ndey bokk baay, àndandoo ñaawlu lu fi président Macky Sall nekkee ci réew mi. Jël ay samba boy ñu leen di woy ay nervi. Nervi bi sax dañ koy solal yére, parce que wax ji ay bandi lañu, te lu Yàlla xam ci bandi doy na. Di ànd ak ñoom ci lu mel ni président de la République du Sénégal, loolu ñaaw na lool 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 lool, te ñu ngi koy ñaawlu ba ci kanamu Yàlla. Bu ci des nag mooy ñaawlu présence su nervi yooyu, parce que loolu lu mën a jur, ku mel ni man Barthélémy Dias xam naa ko, te xam ngeen fu may waxee, parce que Sénégal ragal du fi yeewu. Ma bëgg a biiral wax ji fii te wax ji leer. Nervi yi, su président Macky Sall arrêté wul lu mu nekk ci mbiru nervi yi, fu dëkk bi di jëm ndox amu fa, te loolu du rafet ci démocratie bu ñu namm gis ci Sénégal. Fa laa yem ci wax ji. Nervi yi, damay biiralaat wax ji, ay bandi lañu, te bandi ku jàkkaarloo ak bandi, loo ci nar a def xam nga ko, lii ci sa warugar tamit xam nga ko. Fa laa yem ci wax jooju. Bu ci tegu nag, ngeen meññu nag ñu jaajëfee bu baax a baax le général Tine et tout le haut commandement de la gendarmerie nationale ñu àndoon ak moom général Tine ci liggéey bu ñu leen santoon. Di leen di gërëm, di leen di sant, di leen Yàlla fay seen xol, seen taxawaay ak seen yéene ci réew mi. Bu ci des nag mooy général Tine boobu, 3 weer laa wax, 3 weer moo ko dese woon balaa muy dem retraite, mooy juillet, août ak septembre. Su ma baat ci kaw, dama ne ñaawteef bu président Macky Sall nam ma def ci mois de septembre, te mu ngi may dégg, ñaawteef boobu su ci président Macky Sall teggiwul tànkam, su ma baat ci kaw, mooy jéem a faagaagal démocratie wu Sénégal fii ak septembre bii. Na président Macky Sall jàpp wax jooju ni téere nguuram ci septembre bu tamit lay jeex. Na changé ku mu neex gendarmerie, na indi ku mu neex, na dem wuti ay samba boy, na def lu ko neex. Boobaa dina xam ne que seul le peuple est souverain. Moo tax ñuy insister waat mbokk yi, di leen di ñaax ci yar ak teggin, na ngeen gën a góorgóorlu ci mobilisation bi, ngeen gën a wone seen taxawaay ak seen pas-pas ak seen pasteef. Moo tax mercredi bii di le 23 juin, fële ci terrain bu nekk ci Grand Yoff en face stade de l'Amitié, ñu ngi leen di woo ci mobilisation bu mag, parce que loolu kese la nguuru Macky Sall xam, mobilisation ak résistance. Bu ci des moom, suñ ci eggee, amuñu xel ñaar, parce que ce peuple est un peuple digne, un peuple souverain et un peuple courageux, te wane na ko du démb du bërki démb. Balaa Macky Sall di juddu Sénégal, sénégalais yeewu nañ fi di xeex ngir démocratie. Kon suñ ko ci noree tegaat, dinañ ko ci tegaat ngir ëllëgu Sénégal. Kon nag mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ lii yëpp lu ko waral. Lu ko waral nag mooy troisième mandat di dem ci réew mi, di jéem a dalal xelam, di jël ay samba boy leen di yóbbu ci biir dëkk bi, ñuy dóor xale yi, di dóor suñu yaay, di dóor suñu mbokk yi, suñu dëkkandoor yi. Ndax lan? Ndax jéem a waajal troisième mandat. Te troisième mandat moom, président Macky Sall, bu ñu doon référendum, am na lu mu ci waxoon. Ñun nag ñu amoon ci xel ñaar, moo tax ñu wote woon non au référendum. Ñu wote woon tamit, ñu jotoon tamit wote wii. Peut-être ñoom seen xel ak seen xalaat eggaguloon fu suñu bos eggoon. Xalaatuñu woon que président mën na nekk président di jiite réew, nekk ci ay tappale ak nekk ci ay calcul. Wante wax ji mooy lépp lu président Macky Sall nekkee tey, moo xam ay nervi, moo xam jëlee fi général bu ko desee woon 3 weer rek balaa muy dem retraite, bëgg fi indi keneen.
Mu am yaakaar ko kooku mën na def ñaawteef bu mu am bu mu nam a gis ci réew mi ndax mën a toog fi ci troisième mandat. Te moom président Macky Sall moo fi waxoon gémmiñam suñu nopp. Kon nag nañu ànd ñu déglu wondoo président Macky Sall ci lu mu waxoon ci troisième mandat.
Yoon lañ ko mën a renouveler muy donc boo ko renouveler muy ñaari mandat. Ñu yokkaat ci leneen lu koy tëj ne de toute façon kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat yu tegale. Donc loolu la constitution bi wax. Donc loolu lu leer na, man maa ngi sama benn mandat boo xam ne bu ci Yàlla àndee 2019 lay jeex ci coobare sunu borom ak bëgg-bëgg Sénégalais yi. Bu fekkee ne jàpp nañ ne liggéey bi ñu sa sumb ñu ngi koy teg ci yoon, am nañu seen kóolute, dina renouveler mandat boobu 2019. Su boobaa man pare naa ci.
Kon nag mbokk yi, ñun ñoo déglu wondoo président Macky Sall. Troisième mandat dañ ko fi tere, loolu moom moo ko wax. Bu ci des tamit constitution tamit, je crois que leer na ci loolu. Bu ci des nag mbokk yi mooy troisième mandat, mais biiralaat wax ci rek dañ ko fiy tere, te suul pétrole ak gaz tamit du ko tere xeeñ. Kon nag mercredi bii na ñëpp takku doon benn, ñu bokk ndey bokk baay, joxante rendez-vous fële ci HLM Grand Yoff, ci terrain bi en face Stade de l'Amitié. Di leen di gërëm, di leen di sant, jërë ngeen jëf mbokk yi.